Dellu di leen jaajëfal comme ni ñu leen ko diggee, daan leen ko defalee sekk waxtu bu nekk ci ñi nga xam ne dañuy faj cosaan. Tey nag ñu am fi Seydina Ousmane, nar ma seq ak moom jotaay bu yaatu boo xam ne fi nekk nii nar nañoo faram fàccee li nga xam ne moom la indi. Seydina Ousmane yor fii ay garab yu am solo yoo xamante nekk leen ni njëriñal askan wi la. Loolu yi moo tax mu sabab mu daal di ñëw teew fii ngir seq ak ñun benn jotaay bu am solo ngir dimbali mbindeef yi, dimbali tamit ñi nga xam ne ñu ngi daagwaale ay feebar yoo xam ni day daal di nekk jàngoro bu métti ci ñoom. Kon laataa ñuy sori wala ñuy présenté garab yi, dañuy daal di jox Seydina Ousmane mu nuyoo. Su ko defee ñu daal di ñëw ci garab yi nga xam ni moom la Seydina Ousmane fas yéene jëflante ak nit ñi. Seydina Ousmane, bisimilah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin, auzu bika rabbi an yahduruni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki doomu aadama yi, fépp fu waaye nekk dañu seetaan ci biir réew ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen jaajëfal. Cheikh Bassirou, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di la ziara, di la jaajëfal bu baax, waaye di ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu lañ ko ñaanalee suñu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Cheikh Mbàkke Ibnu Sëriñ Saalihu, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal bépp xalifa diine ak bépp xalifa aada. Comme ni nga ko waxee nag, tey ñu war a ñëw waxtaan lu jëm ci wàllum garab yi. Li tax nag ñu fas yéene ànd ak yéen mooy bëri na feebar yoo xam ne ni mi ngi dal askan wi, te ñu bëri ñu ngi koy doxaale te xamuñ feebar yi mooy lan wala lan moo leen koy teg ak fan lañ mën a jaar ba saafara ko. Loolu gannaaw Yàlla moo tax ñu teew fi, incha Allah fas yéene ci indi ay leeral dem soxna borom bi subhaanahu wa taala.
Am na solo. Ñu njëkkante ak waxtu yi, fàttali leen ki nga xam ne moom lañu dara tey nar a seq ak moom waxtaan, muy Seydina Ousmane, nekk fajkat bu mag fii ci réew mi ak bitim réew. Kon Seydina Ousmane, kooku boo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom laataa ñuy dugg ci waxtaan bi, mën ngaa def 77 913 86, 77 913 86, wala nga def 77 861 53 25, 77 853 861 23 53 25. Seydina Ousmane, bitig bi mi ngi tudd Xelcom Xéewal. Seydina Ousmane, ñu gis mel ni gis nañ fi quelques garab yoo xam ne nekk na lu am solo. Xam naa laataa ñu sori, dañ lay wax liggéey bi nga nekk. Yaa ngi Touba Ngiraneen. Fan nga nekk ci Touba Ngiraneen? Ñu daal di dugg ci li nga xam ni maa ngi fi téye benn garab boo xam ne yaa ngi ko tuddee Góor Fulla, nga ñëw ci faram fàcce.
Waaw, jërëjëf Cheikh Bassir, ñoo ngi dëkkee Touba Ngirane ci Poulaye Baye Diop. Yaakaar naa tegtal bi moom ñu bëri bëri xam nañ ko. Li tax ñu doon defee dellusi rek mooy niñ ko junjee ci njëlbeen gi, indi fi garab yu am solo yoo xam ne nii dafa jot nit ñu xam ko. Nekkul nag nit ñoo xam ne nii waxtu ne saa su ne dañuy dégg ci média yi wala leneen, waaye dañoo bëgg a leeral askan wi rek ne leen garab yi am na solo, te yaakaar naa ñi koy jël ñoo koy partagé. Kenn ku ne da nga wax sa morom ne ko gis naa fi lu baax. Kër gi boo xoolee mi ngi tudd Xelcom Xéewal. Li waral mu tudd Xelcom Xéewal, dañu yaroo Xelcom ci keppaaru Serigne Saliou Mbacké. Xéewal gi li waral ñu sopp ci mooy garab yi dafa xéewale ba gënañ fu waaye nekk am ko yomb la lool, incha Allah rabbi moo waral ñu sof si xéewal gi. Garab gi ngay wax nag nga téye ko sa loxo nii, ñu tuddee ko góor fulla. Garab gi lu tax ñu tuddee ko góor fulla mooy góor dafa war a am fulla ci biir këram. Daanaka ñaare bu manqué fulla ci biir këram day manqué lu bëree bëri. Li tax ñu tuddee ko loolu mooy sëy yu bëree bëri ñi nga am problème ci biir kër yi, la ko waral mooy kër ga na mu war a neexee dafa des. Ndax nit ki su fekkee ne mi ngi lekk lekk yoo xam ne nii day jur ay feebar te moom kat jéemu ko faj, mën naa dem ba jur yeneen problème. Ñu baal ma ci kàddu gi, bari na mbokk soxna yoo xam ne nii ñi ngi taxawaalu te am borom kër. La ko sabab yëpp mooy seen borom kër la ñu war a mën ci kër ga moom lañ mënut, wala ñi ngi ñaan baat. Loolu lépp moo waral ñu liggéey garab gu am solo goo xam ne nii tuddee ko góor fulla. Garab gi nag day faj, nekkul garab goo xam ne rek day maye kàttan nit ki su ko naanee bu jeexee jeex na, déedéet. Ki ko utilisé day dem ba bàyyee jël garab gi, ndax garab gi moom day traité. Ñun nekkuñ di liggéey garab yoo xam ne nii nit ki da koy naan may ko kàttan, su jeexee jeex na. Soo boobaa kon du avantage doomu aadama bi, ndax nit dafa mel ni maanaam oto ñaari saa yu taxee des ko war a raxas yóbbu ko ci kii laawe, mu laawe ko raxas ko raxas bu normal, day woyofaat nekkaat en l'aise. Garab bi nag ki koy utilisé moom incha Allah saa yu ko jëlee danañ ko wax ni mu ko war a jëfandikoo. Waaye yaakaar naa ñi ñuy seetaan te jël garab bi ñoom xam nañ garab bi li muy jariñ. Garab yi naturel la.
Seydina Ousmane, tey bu ñu bëggoon a xam garab gi lan nga ko liggéeyee, lu mu doon, ndax garab gi dafa mel ni li ma téye ne sunguf la, muy Xelcom Xéewal Góor Fulla ji. Tey lan nga composé garab bi tey ba mën a faj ñi nga xam ni mooy tax ñoom fulla seen biir kër?
Waaw, garab gi liñ ko liggéey danañ ko tënk rek, waaye nekkul lu ñu leeral spécial, ndax loolu suñu secret liggéey la. Garab bi mën nañoo wax ne daal garab bu naturel la. Xam nga li nga laaj sax lu am solo la, parce que ñu bëri dañoo ragal sunguf.
Sunguf dafa bëri ay matière. Dafa am sunguf boo xam ne nii xas la, am sunguf boo xam ne nii ren la, am na sunguf boo xam ne nii ay meññet lañ ko composé, am na sunguf boo xam ne nii xob la. Kon kiy faje, ki wax ne mooy faje, war na xamee sunguf yooyu. Mu mel ni xataayu waxtu bi moo tax, waaye war nañu dugg ci kiy wuti garab yi nan la ko war a wutee. Est-ce que garab bi ngay jëndee, bi ngay wuti, garab bi am dégg ak bi amul dégg ñoo bokk nu ñu wutee wala bokkuñ? Est-ce que ñëpp mën a wuti garab wala déet? Est-ce que dafa am sax bis yoo war a wuti garab gi wala déet? Est-ce que yow boo ñëwee di liggéey garab gi, garab gi fu la neex nga koy teg liggéey ko fu wala déet? Yooyu dafa am solo. Est-ce que sax kiy jaay garab ak ki ne mooy joxe garab ak kiy faj, est-ce que ñoo bokk wala déet? Waaye foofu dañ ci poroxndoloo di wax ne ñun dañuy faj, waaye borom bi subhaanahu wa taala mooy wéral, ndax amul kenn koo xam ne nii mën ngaa dogu ne force nga wér, donte lu am na sax ci liggéey bi, waaye nag borom bi subhaanahu wa taala day dogal mbir yoo xam ne nii nit ki dana sëgg foo xam ne nii nag mu ne déet, fii moom doo fi am ndam. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Bu fekkoon émission bi direct la, yaakaar naa appel yi dina bëri. Wallaahi laxasim, ñi ngi jëflanteel sax ñu ñàkk a gisante ñoo ëpp fuuf ñi ñuy jëflante te ñuy gisante. Li waral loolu mooy day dellu si njëlbeenu garab gi, li ne la xel comme xéewal, garab yi day xéewale am ci barab yu fasantikoo, waaye garab bi daal nekk na garab boo xam ne ku ko naan du la wàññi dara, naturel la, sunguf boo xam ne dañ koy lekk. Parce que sunguf yi li ma la wax léegi si njëlbeen gi, xas duñ ko naan, xas da nga koy xooj ca ndox. Soo ko xoojee ca ndox, soo amee 24 heures ndox moom yàbbi, nga commencé naan garab gi. Su desee tuuti nga tur garambaay ga. Su dee itam ren c'est la même chose noonu, waaye bu dee garab bi ñu composé lii, loo ci maq lu mu bëri bëri moom du la wàññi dara, te day rees, te garab gi moom ku ne ko mën a jël, muy góor fulu googu.
Ñu fàttali leen yéen a ngi ànd ak Seydina Ousmane nekk fële ci Ngiraneen Poulaye Baye Diop. Képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom rek wala nga dem ci moom, da ngay woote ci 77 913 86, 77 913 86, wala nga def 77 861 53 25. Serigne Seydina Ousmane nekk fële ci Ngiraneen Poulaye Baye Diop. Seydina Ousmane, ndax garab gi ñëpp ñoo ko mën a naan am déet? Ndax ban as ngay am pour mën ko utiliser, wala ku ci jot rek war nga ko mën a jëfandikoo?
Waaw, jërëjëf Cheikh Basir ci laaj bu am solo boobu. Garab gi moom képp koo xam ne nii yaa ngi yëg ak néew kàttan sa bopp, mën nga koo jëfandikoo ak as boo toll. Soo commencé, soo tolloo ci mataam soxna rek mën nga koo jël. Imaa nag xale yu ndaw yoo xam ne sax amaguñ soxna, ñu ngi toll foo xam ne nii di ñàkk yëg seen bopp. La ko waral mooy fay seen bopp wala feebar yu ko waral. Benn, ñàkk yëg sa bopp, lu mel ni feebaru farorab dana ko waral, lu mel ni ndoxu siti dana ko waral, waaye itam lu mel ni yeneen mbir dana ko waral, yenn feebar yi. Garab gi képp koo xam ne nii judda dabaalu la, maanaam li ñuy wax néew kàttan, da nga ko dana dab, nga xam ne judduwaale ko, incha allah saa yoo jëlee garab gi ay fan yu néew da nga ci gis ak changement bu baax a baax. Xanaa di leeral ne doomu aadama yi liñ bëgg mooy tout le temps ku leen di nax di jaar seen kaw jàll. Déedéet, Seydina Ousmane ñëwul ngir loolu, dafa bëgg ñëw ngir leeral askan wi, ngir askan wi xam ni ñu war a doxee ci wàllum faju. Ndax garab yi nga xam ne ni yaa ngi koy jël, yow mënoo dund 30 at wala 60 at wala 70 at feebar, nga xëy ñun la 2 fan 3 fan feebar bi ñu dund ko ci yow, te muy ay garab yoo xam ne nii da nga ko war di naan, di ko tuur ndox ak a dem cabinet, muy génn ci yow ndànk-ndànk. Képp ku la wax loolu da lay xëcc ngir nga ñëw. Man nag def ma loolu, dama bëgg nit ñi xam garab gi mooy lan. Li tax nit ñi war a xam garab gi mooy garabu naturel la, te yow mi koy jël yaay dem ba bàyyi ko jël. Garab gi su fekkoon ne dañ koo liggéey rek ngir ay fo wala yooyu, déedéet, duñ ñëw fii sax ci média yi nit ñi dañu gis di wane garab yi. Ndax nit ku ne dafa war a am loo jom defar loo xam ne nii baaxut. Nit ki li war a njëkk a bàyyi xel mooy borom bi subhaanahu wa taala mi ko sàkk, boole ko ak ñaari malaaka ñu koy wax xatib ak raqib, nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko boole malaaka yooyu. Malaaka yooyu ànd ak moom fu mu jëm tuuti amu fi, muy jëflante doomu aadama yi. Kon li muy jëflante doomu aadama yi waxtu wu ni war na ca mën a bàyyi xel bu baax ba di ko sellal. Garab yi daal nekkul garab yoo xam ne ni loraange la wala leneen, garab yi njariñ la. Mën nañu wax ne saa nafin balaa dara leen moom la, garab yu ànd njariñ lu ànd rek lu àndul lor moom la. Waaye garab yi daal âge bi ko mën a jël mooy képp koo xam ne nii yaa ngi yëg ak feebar ci yow, muy ak néew kàttan ak la ci ajo rek, mën nga ko commencé jël. Xam naa am na yoo xam ne nii nañ ko war a xóotal dëgg-dëgg, du neex ci émission bi, waaye incha allah ku ci jël rek boo ñëwee dana ci defal yeneen leeral yoo xam ne nii yaakaar naa da nga ci gis lu ko sa njort incha allah rabbi, muy moom góorfulu moom.
Yéen a ngi bàyyi xel seen émission fajum cosaan. Tey nag ñu feggoog Seydina Ousmane nekk fële ca Poulaye Baye Diop, fële ca Ngiraneen ci Poulaye Baye Diop. Képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom rek mën ngaa def 77 913 86, 77 913 86, Wala nga def 77 861 53 25. Seydina Ousmane, ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci yeneen régions yi ak département, ñoom tey bu ñu bëggee garab gi, nan lañu def ba jot ci?
Waaw, jërëjëf Cheikh Basir ci laaj bu am solo boobu. Loolu lépp ñu ngi koy bàyyi xel, ndax am nañ ndaw yoo xam ne nii ñoo ñu nekkal fu mel ni Ndakaaru, am na ñu ñu fa nekkal muy Yoof Jàmmalaay. Ku mel ni sëñ Alhaji Diop moom ma ngi fa nekk, koo xam ne nii yàgg nañoo liggéey wax dëgg Yàlla, moom itam muy jàpp ci liggéey bi waxtu ne saa su ne di jàllale garab yi. Fu mel ni itam fii ci Touba am na ñu ñu fi nekkal. Bu fekkee ne fu mel ni ci Touba la, soo demee ci kër sëñ Daam Atta gi da nga fekk ku ñu wax Sëriñ Seexuna Ñang, moom garab yi jàpp na foofu. Nga mën koo jot ci 77 412, 77 412 46 25, 77 412 46 25. Bu dee sëñ Alaaji Jóob mi nga xam ne nii moom lañuy wax mu nekk Yoff Jàmmalaay fële ci Ndakaaru, nga mën koo jot ci 77 558 95 02, 77 558 95 02. Wala su fekkee ne fii ci Poulailler Baye Diop, soxna si xam naa ne kii fa nekkal moom itam, incha Allah boo ñu woowee ñun dana la mën a jox numéro, ndax am na ñoo xam ne bëgguñ seen numéro di jàll en direct. Waaye daal lu ci mënti am, représentant yi bëri nañu. Même marché Ocass am na ku ñu fa nekkal ku ñu wax Fallou Ba, incha Allah moom itam dana ñëwaat ci numéro bi léegi yaatal ko incha Allah rabbi. Ak yeneen ñoo xam ne ni sax ñi ngi waajee liggéey ak ñoom, ñoo xam ne yaakaar naa seen numéro léegi mu jàll ci biir émission bi incha Allah rabbi.
Aha, am na solo. Yéen a ngi seen émission fajum cosaan. Xam naa njëkkanteeg waxtu bi génn ci garab googu nga xam ne moom la ñu wax góor fulla. Seydina Ousmane, maa ngi waat ak beneen garab boo xam ne li lépp ci xel comme xéewal. Garab gaa ngi tudd Asrafil. Asrafil, lan mooy activité ak lu muy def ci doomu aadama bi?
Waaw, garab boobu la ñuy wax asaafi. Asaafi moom garab la boo xam ne nii bu am njëriñ la, day saafara. Garab yi li ci gën a neex mooy yow mi ko jël, soo mënee lire français lu mu néew néew rek, wala nga mën a liirlu, incha Allah da nga ci mën am ak gindeeku, ndax lépp dañ ko bind ci kaw. Dañoo bind xel ko mu xéewal ci kaw Seydina Ousmane. Garab bi tudd asaafi, nga xam ne garab yi xéewal la, 200 lay wecce ko fépp foo dem, bëgg ñëpp kenn ku ne mën cee gis sa bopp. Bari waa na koo xam ne nii ñaari mi ngi bëgg garab gi, waaye day jàppale su ñëwee du ci mën a am. Moo tax garab yi commencé 200 ba lu waay am. Su fekkee ne nit ki dafa feebar, xam nga garab gi nga rek, man dama gëm ne képp koo xam ne ni am nga ab feebar mu dugg sama nopp bi, Yàlla dogal ma man ca dara te fajuma ko, damay gëm ne soo faatoo man am naa ci responsable mag, damay jàpp ne man am danaa ci bàkkaaru. Li tax ma wax loolu mooy nit ñi kii faje dafa war a yomb, wartu jafe ci doomu aadama yi. Saa yooyu jafe ci doomu aadama yi, nit dana ñëw bëgg laa gis am feebar boo xam ne nii jàpp na ne yàgg ko war a teggil. Su boobaa soo ko jafelee ba loraa ngi judd ci rek, jàppale yow yaa lor kooka ak ñeneen ñi aju ci moom. Ndax jàppale nit ku ne am na ñu boor si ñoom, benn nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Garab yi ñu tuddee asaafi mi ngi soigné lu jëm ci wàllum ndoxam siti. Doomu aadama yi bu fekkoon ne xam nañ lan mooy ndoxam siti, Cheikh Basir, yaakaar naa képp koy jox garab, lépp ci garab yi rek da ngay wax soigné siti. Waaye dafa bëri nu manifesté ci doomu aadama yi. Bëri na ñoo xam ne nii seen biir day faral di gonfale, di sol air, di ballon, loolu la ñuy wax ballonnement. Su demee lu yàgg nag mooy génn ci biti, ñu ko wax hémorroïde. Garab bi day saafara lu mel noonu. Waaye am na beneen bu ci gën a efficace. Waaye garab bi mu ngi soigné lu mel ni tànk yu métti, koo xam ne ñaar da ngay faral di am problème ba solo, sa tànk di métti loolu, wala ngay faral di seere lu bëri, wala yow da ngay dem sax ba sa wee di yàqu nii, wala sa yaram di faral di tàng, wala yeneen yu ni mel. Day gis suñ mbokki soxna yi dañuy dem ba nga xam ne ni ñoom dañu am problème mu bopp, ndax lan? Seen karaw gi day dagg. Day jënd produit bu ni di ko def seen bopp yi ngir ñu mën a am ak wér. Waaye saa yu karaw gi demee ba commencé jóg, da ngay sentir ne yow karaw gi mi ngi dagg bu baax. Lan moo waral muy dagg? Mooy fa njëkkoon a fa ñu waroon a njëkkee dañ faa njëkkewut. Mooy lan? La Wolof Njaay di faral di wax naan bale biti bàyyi biir. Nit ki kon balaa faj biti, biir la war a faj. Garab yi boo koy naan ci biir lay raxas mboolem jàngoro yi nga xam ne nii mu ngi fi te garab gi war koo soigné, moom lay faj. Moo tax nit ki su amee ndoxum siti, karaw bopp yi dagg, wala bët yi faral di xasan, wala bët yi lëndëm, ndeysaan léeg-léeg sax da ngay gis koo xam ne dañ koy yërëm, day toxañ bët yi ba kaw gi nii day ñuul, wala nga gis fu mu toll rek moom day mel noo xam ne nii dañ ko yërëm ci ni muy doxee, mel ni am màgget te fekk demagul fenn. La ko waral mooy lekk yenn lekk yi nga xam ne nii ñu ngi koy lekk muy joxe feebar, te nit ki kat dana ko faju. Ndax ñun doomu aadama yi li ci ëpp bala ñoo mën a faju rek danañ dem ba sentir ne ñun kat mënatuñ wala tële nañ baax. Garab bi day soigné lu mel koo xam ne nii yaramam day tàng, wala muy faral di seere, wala sax léeg-léeg muy xaw a néew kàttan. Xam nga néew kàttan suñ ci delloo dama naan la ndoxu si da koy waral, Àndaale da koy waral, nit kiy foyee boppam da koy waral. Garab bi nag bu fekkee ne ndoxu siti la, garab bi la jël. Nee naa la sànq nit ki lu am bu ñëwee incha allah rabbi mën naa am garab bi.
Ndax garab bi benn traitement nga ci am, comme benn mbuus bi nga xam ne moo jar 200 rek moom ngay jël sa jàngoro saafara, wala dafa am traitement boo xam ni moom ngay continuer ba keroog sa jàngoro di saafara?
Waaw, su fekkoon ne damaa jubloo nax nit ñi, dama naan ko boo ñëwee benn bii mën na la faj, muy wax bi ñuy wax asaaf yi. Su ñëwee jël ko gis si njariñ ñëwaat. Waaye dama naan la benn bii mënut faj, benn comprimé mënut faj boobu buy métti, naan ko benn yoon mu wér. Waaye bu fekkoon ne doomu aadama lañ bëgg laa leen defal muy di leen nax, dama leen di nax ne leen boo jëlee benn bi wér. Garab bi traitement bi 12 sachet la, 12 sachet. Am na ñoo xam ne nag balañ fa àgg mboolem loo xam ne ni doon nañ ko yëg ci seen yaram dana wàcc. Waaye nit ki dafa war a def waxtu wu ne saa su ne muy bàyyi xel lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramam. Saa yu yëgee loo xam ne nii mu ngi koy yëg ci yaramam te daaw ko yëg, kooka dafa war a jóg jéem a def li ñuy wax fagaru, man di jël garab bi. Waaye garab bi moom benn sachet rek mënut faj nit ki. Waaye imaam bu ci jëlee, xam nga nit ñi dañoo wuutee degré. Dafa am lu ñuy wax ndoxum siti, am lu ñuy wax toppam siti, am lu ñuy wax toppam sët. Ndax xam nga ñett yi mooy lan?
Toppam siti ak toppam sët.
Waaw.
Maanaam bi juddoo bi nga xam ne ci sa maam ko doonoo, ak bi nga xam ne xëy na yàgg na ci sa jëmm. Loolu yi ndax garab gi mën na faram fàcce lépp ci traitement yi gaaw a gaaw?
Waaw, boobu ndoxum siti mooy ki nga xam ne nii dafa juddu, maam baayam amu ko, yaayam amu ko, maam amu ko, waaye lekk yemi lekk Moo ko jox.
moo ko jox.
Loolu la ñuy wax ndoxum siti. Li ñuy wax toppam siti mooy ki nga xam ne nii da koo doon ci yaayam wala ci baayam, comme ni nga ko waxee léegi. Toppam sa nag mooy ki nga xam ne nii ci maam yi la bàyyeekoo. Moo ki nga xam ne nii daa am ndoxum siti, lekk yi muy lekk jox ko bokkuñ. Li tax bokkuñ mooy kee dafa dem ba mel ni lu ñuy wax chronique. Chronique kooku mooy gën a naqaree faj ci ki nga xam ne nii moom da koo dab, nga xam ne dondu ko ci baay, dondu ko ci maam. Kooku mën na si jël ñett sasi wala ñeenti sasi, mboolem lu mu daa yëg ci yaramam mu xeetu ndoxam siti mu wàññeeku ba mu yëg ne wàññeeku na, waaye du tax mu saafara ko, dana dolliwaat bu baax. Am na ñoo xam ne nii juróom benn sachet dong lañu si jël, juróom benn sachet nga xam ne njëgu 3000 francs. Soo boobaa ñoom dañ lay woo sax di sant naan la man de bëri na fu ma dem, garab gi li ma ci yëg mosuma ko ci yëg. Wallaahi laasim, bëri na fu nit dem foo xam ne ni war na ba sonn, lépp day dellu ci base bi li ma la waxoon ci njëlbeen gi, ne la doomu aadama yi dañoo bëgg ku leen nax. Bu fekkee ne nit ki da nga koy faj, da nga koy teel a wax dëgg. Émission bi dañ ci jublu dëgg-dëgg lépp mooy doomu aadama yi gindee ko. Moo xam yow mi may seetaan dama laa doy nga ñëw ci man wala nga dem ci keneen, waaye na nga xam li waral wér gi yaram doomu aadama war koo bàyyi xel. Saa yoo yëgee loo xam ne nii rek mi ngi sa yaram te daawoo ko yëg, jugal nga saytu mooy lan, nga dem ci médecine traditionnelle wala nga dem ci médecin maanaam hôpital yi ñu saytu la. Su fekkee da ngaa dox ba am lu nekk sa tànk te daaw ci nekk, sol nga daal pépp ceeb sax bu taqee sa tànk da nga ko yëg, dégg bu la jamee kasaale da nga koy saytu. Kon astama biir ak la ci aju. Nit ki su fekkee ne ndoxum siti mi yàggul ci moom, mën na see jël ñetti sachet ba ñeent, yëg lu bëree bëri ci yaramam, waaye dama naan ko topp ko ba nga xam ne nii yëgatoo mboolem luy métti sa yaram, mu door ko mën a arrêté. Su fekkee nag ne bëri na ñu ñuy woo sax ne damaa wecceeku garab gi, doon na la ni ñu ko jëfandikoo. Am na ñu may seetaan, yaakaar naa xam nañ li may wax. La ma leen la njëkk imposé mooy yow fan nga jëlee garab bi, fan nga jëlee garab bi. Ndax nit ñi dañoo baaxoo saa yu ñu gisee garab bu baax di ko piraté. Saa yu ma la laaj ne la fan nga jëlee garab bi, soo ma waxee ay pourcentage yi nga xam ne nii ñoo ma toogal ci biir réew mi ne barab sàngam laa ko jëlee, ma xam ne sama garab nga yor. Soo ne feneen laa ko jëlee, man la kan moo la jaay garab bi. La may njëkk a def mooy bala ma laa wax dañ koy jëfandikoo, topp sama liggéey. Bu fekkee dañ ko piraté ma xam, su fekkee dafa am ku ko jënd ba pare di ko bëgg ko yaakaar di ko piraté di ñaar garab gi, loolu lépp lu mat a saytu la. Ndax nit doo sonn ci xam-xam, gëstu ko, xam ci la nga ci war a xam ngir bëgg ci dimbale doomu aadama yi ñu koy yàqate. Loolu yaakaar naa kenn ku ne war nga koo bañ, war nga koo moytu. Waaye buñ la waxee ne la wala buñ la laaj ne la fan nga ko jëlee, nga man kat maa ngi ko jëlee ci kër Sëñ Abat gi ci jumaa ji, wala maa ngi ko jëlee marché Ocass ci Farlu ba, wala maa ngi ko jëlee Ndakaaru ci ku ñu wax Alhaaji Jóob, ma ne aha, kii kat sama garab la jël. Léegi lan nga yëgoon ci sa yaram ba tax ngay jël garab gi? Lan nga yëg ci sa yaram ba tax ngay jël garab gi? Xam nga léeg-léeg nit mën naa jël garab gi, dégg ñu ne garab gi baax na rek, fekk booba mi ngi yor lu mel ni hémorroïde, war a jël garab hémorroïde, mu dem jël garab goo xam ne wàllu kër gi ci lay dox. Xam nga bokkuñ. Su ko naanee ñaar ñetti yoon di yëg boppam ne mi yokk kàttan, waaye hémorroïde ji dañul. Mu ne ah, man kat ki ma joxoon garabu kàttan la ma jox, Fekk dafa leer loolu. Soo ne man ka damaa néew kàttan moo tax may jël garab gi, man maa xam garab gi wala war a imposé, man la jël garab sàngam, nga jël garab googu, man la nii ak nii ak nii nga koy jëfandikoo, nga koy jëfandikoo googu. Gis nga garab gi su fekkee ne xale boo xam ne nii amugul 3 at suñu ko jël.
Suñu ko jël.
Waaw, li tax mooy dosage bi dëgg dëgg lu du attan. Su fekkee nag dem na ba ndoxum siti mi sonal ko, su boobaa bu ñëwee ñu defar beneen dosage boo xam ne nii moom dana ko mën a utiliser te du bokk ak ka nga xam ne nii ñoo am 5 ans wala 7 ans wala 10 ans wala 30 ans di ko jël. Ndax nit ñi dañoo wuutee ay degré te kenn ku ci ne war ngaa mën a xam la lay faj nga ci dox. Dama daa def ay émission si yeneen jotaay di si leeral yu mel noonu naan doomu aadama bi dafa war a ñàkk a nekk médecin boppam njëkk muy am médecin. Nit ki dangaa war a xam soo feebaree nan ngay fajoo, soo demee ci aji faj ji ndax ki nga dem moom wax na la ci njëlbeen gi moom day joxe garab wala day faj wala day jaay garab. Ba léegi doomu aadama ñu bëri bëri xam muy ñooñu. Ki jaay garab moom nee naa la mooy représentant yi, ñoom dañuy jaay, mën naa am sax ñoom xamuñ feebar yi, waaye dañ leen faa tegal ay garab ñu koy wecceeku ngir mu gën a jàppane ci askan wi. Su fekkee ne yow da ngaa yor 200 kese wala 400 nga yor bëgg paas ñëw ba Ngiraaneen Pulaay Ba Diop fekk ma fa wala nga fekk ma fa ñoom fa nekkal, soo ñëwee xam nga ne doo yor 400 yu mat. Soo si bëggee ñaari garab su boobaa du sotti.
Du sotti.
Moo tax ñu fexe ba barab yu bëri bàyyi fay garab fu waay nekk soo wootee dama naan la fan nga nekk. Par exemple bu fekkee da nga ne ma maa ngi Mbàkke, man la demal Bawal Média, soo demee da nga ko fa mën a am. Soo ne maa ngi Daaru Xudoos, man la demal ci kër Sëñ Daam Atta gi ci Seexuna Ñaŋ da nga ko fa am. Soo ne maa ngi Ndakaaru, man la demal Yoof. Xëy na nag yeneen point wante sax ñu ngi koy bëgg, waaye incha allah ñoo danañ fa àgg. Foo nekk rek dañ la laaj fan nga gën a jege, lépp di bàyyi xel doomu aadama bi, ndax àqandoo la, àq la, àq dëkkandoo àq la, te kenn ku ne jàppal na ña nga dëkkal da ngaa am si ñoom àq, donte dëkk bi la, donte koñ bi la, donte réew mi la, ndax yaa ngay liggéey garab yoo xam ne nii ñoom dañ ko soxla. Kon war ngaa xool kenn ku ne fa nga jàppale moo ko gën a jege nga mën faa sampa say yeneen ngir ñu mën faa dem nemmeeku garab yi. Waaye garab yi daal li tax ñu ne la xale bu amul 3 at di ko jël, fii ndoxum siti demul ba sonal ko, ñu liggéeyal ko yeneen garab yoo xam ne nii mën na ko jël. Ak kan moo ko war jël muy jigéen ju tollu diggante.
Bëggoon naa la ko laaj sax.
Fàttali numéro yi.
Waaw.
Waa mbokk yi, yéen a ngi seen émission fajum cosaan ak Seydina Ousmane nekk fële ca Ngiraaneen Poulaye Baye Diop. Képp koo xam ne bëgg ngaa déggante ak Seydina Ousmane laataa ngay njëkk pour dem ca moom, defal 77 913 86, 77 913 90, wala nga def 77 861 53 25. Mi ngi fii ci pour Ngiraaneen Poulaye Baye Diop moom Seydina Ousmane. Seydina Ousmane, lan moo composé tey? Ndax li benn sunguf la, ndax benn garab moo ko composé wala ay garab garab nga dajale pour composé ko doomu aadama mën ko utiliser?
Waa garab bu ci ne ak lañ koy composé. Am na ci garab yoo xam ne boo ko jëlee ñaari garab ba ñett ñoo ko composé, nu boo yoo xam ne boo ko jëlee ñeent ba juróom. Am yoo xam ne
Ndoxum siti bi ñetti garab ba ñeent moo ko composé.
Mën nañoo wax ne juróom-ñaari garab yu bokk ñoo composé ak ay tur Yàlla yoo xam ne nii moom lañ ko mooñaale. Su fekkoon ne garab gi nit ki da yàgg rek jël lu yomb la. Tey mën ngaa ñëw nga ne ma man kat dama am ballonnement, ma yëkkati garab gi jox la ko nga dem mu baax ci yow lool. Ku mel ni Masamba mooy itam am ballonnement, waaye yëmul ci ballonnement kese, am na leneen lu ko métti loo xam ne nii moo waral ballonnement ba. Xam nga ballonnement boo xoolee day manifester noo xam ne nit ki da ko war a xam. Li tax mu war ko xam mooy day jooy ci biiram. Damaa wax ne bépp feebar boo gis balaa sonal doomu aadama bi dafa nekk di manifester wu. Misaal bi mooy mbooleem ñoo fi gis ñuy manifester du xeex wala ñuy toj di yàqate, am na lu leen méttoon ci suuf, dañ koo muñ muñ mënuñ koo muñ, la ñuy négocier mënut fexe ba sotti, ñu jóg di manifester. Su demee ba ëppi loxo rek ñu commencé yàq. Feebar noonu la mel ci doomu aadama. Su nekk ci doomu aadama, doomu aadama dafa war a jóg xam feebar mooy lan. Su ko xamul mu dem laajte ko. Alxuraan boo ci dellu dana la fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Kon doomu aadama bu ko waxee nag bàyyiwul dara, kenn ku ne la nga nekk ci xamoo si, demal laaj ka xam mu wax la. Su ma ñëwoon tey rek fekk la nga nekk sa machine di liggéey, ma ñëw bëgg laa dagg sa liggéey, jël micro bi commencé wax, du sotti. Am na bu duma booy daal mu ne kat ci taxaw damay kurti kurti ba sonn du dem. La waraloon mooy lan? Sama xam-xam la ci màccut, mu bëggoon ci wane xam-xam. Yow mii soo ñëwoon jël garab gis ko nii rek bëgg koo liggéey, il faut nga xam li nga ko composé mooy tax nga mën koo liggéey.
Loolu moo waral Alxuraan ne ñi xamut nañ laaj ñi xam. Kon ñi xamut te feebar dal leen dañoo war a dem ci ñi xam ñu faj leen. Ñi xam nag dañ seen xam-xam boobu dañ cee war a def la ñuy wax tawit wiital ci Yàlla bu baax, xam ne borom bi subhaanahu wa taala da leen koo dénk ngir ñu si dimbale doomu aadama. Waaye nekku rek ne dañ cee war de santaas doomu aadama yi, maanaam di ci laaj xaalis boo xam ne ni kenn xamul fu mu jëm. Loolu dafa war a xewi. Te feebar nee naa la léegi ni mu manifesto bay sonal doomu aadama, doomu aadama saa yu feebaree lu néew néew rek dana ko sentir ci yaramam, boobu la war a jóg. Waaye warutu bàyyi ba feebar bi ëpp ak doole nga xam ne bu ci waroon ñàkk benn junni dana dem ba ñàkk ci 300 000 wala 400 000 wala ay 500 000, ba pare dana ñàkk temps, ñàkk xaalisam. Kon loolu doomu aadama ko war a moytu. Waaye garab yi daal composant yi mi ngi aaju si ñun, garab bi dañ koy liggéey. Su fekkee sax dañ ko war a liggéey mu manqué benn garab boo xam ne dafa manqué, garab bu dañuy jaral mu manqué carrément ba nga xam ne amul, duñ ko liggéey. Waaye bëgg joxe ay garab du tax moom ñu liggéey loo xam ne baaxul.
Mbokk yi, yéen a ngi seen émission fajum cosaan. Tey ñu fekk ak Seydina Ousmane nekk fii ci Touba diwaanu Ngiraneen Poulaye Baye Diop. Képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak moom rek, mën nga def 77 913 86, 77 913 86, wala nga def 77 861 53 28. Seydina Ousmane, waxtu wa xocc na jëm ci jeex. Tey lan ngay tàggoog mbokk yi nga xam ni ñoo lay seetaan jamono bi tembe ak di la bàyyi xel tey bu ñu bëggee ci garab yi ak fu ñu mën a dem fekk fa seen représentant?
Waaw, jërëjëf Cheikh Basir, ñoo ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di la jaajëfalaat, di la sant baax ak suñ technicien bu baax bi suñ mu Jóob, ñu ngi koy jaajëfal baax. Garab yi daal bëgg nañ nit ñi néew bañ nekkoon ñu bàyyi ci xel. Yow mi may déglu jàpp nga ne dara dul, jëlal numéro bi garde, saa yoo yëgee loo xam ne nii kat dégg nga ko ci émission bi nga woote leerlu. Bëri na ñoo xam ne la leen di daal buñ mu wooyee dama la li ma la waxoon ci njëlbéen, dama leen wax ne lan moo la dal. Su fekkee sax loo xam ne lu jëm ci wàllum rab wala lu jëm ci wàllum tëju rek, xam nga war nañ ci dugg sax, waaye comme waxtu bi dañoo xat, xam naa ne dañ koy yemale foofu rek. Waaye daal li ñu baaxee askan mooy numéro yi boo ko gardé doo réer. Numéro dafa mel ni ki jël aw yoon jëm ci dëkk, saa yoo bàyyi yoon wa da nga réer, te ku réer da nga laaj, ku laaj ci gindeeku, ku réer laajte nag doo jóg ci réer mukk. Ñoo ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne garab yi mën nañ ko amee ci barab yu bëree bëri, mën nañ ko amee ci Bawol Média boo demee fële ci Mbàkke incha allah, wala boo ñëwee fii ci Mbàkke sax laay wax mën nga ko fa am. Boo demee ci kër Sëñ Ndaam gi ci jumaa ji incha allah rabbi mën nga ko am ci Sëriñ Seexuna Ñang. Waaye itam boo demee fële ca Bakel ba léegi incha allah rabbi mën nga ko fa am, ndax dañuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne nii ñooy soxla garab yi. Soo demee jëm ci Ndakaaru mën nga ko am. Su fekkee ne ci kër Sëñ Ndaam gi la, da ngay jokkoo ku mel ni Sëriñ Seexuna Ñang ci 77 412 46 25, 77 412 46 25. Su dee Ndakaaru ci Alhaji Diop da ngay jokkoo moom ci 77 558 95 02. Su dee man mi nga bëgg a jokkal incha allah, moo xam say mbir bopp sax leneen loolu ci lënd rek, boo ñu ci wooyee incha allah danañ ci defal yeneen leeral bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Muy numéro yi nga xam ne nii boobu léegi yaa ngi koy baamtu, yaakaar naa ne kenn ku ne war nga ko mën a am.
Ak listixaar.
Waaye incha allah dañ ciy faral di yëngatu, dañ ciy faral di yëngatu, ndax li waral ñu si yëngatu mooy bari na koo xam ne ni am na feebar yu ko dal du xam lan la. Su fekkee ne da nga jàpp ne ndox mi si di kese mooy feebar booba, nga koy joxe garab te fekk doonu ko, yaa ngi koy lor. Kon day delluwaat ci li ñu doon wax. Bokk na ci li ñu gën a dugal ci faj mi mooy bëri na ñu am yaakaar ci ñun. Ndeysaan benn mbokkam taalibe bi dafa mos a ñëw ci man ne ma Seydina Ousmane sama ndigg day métti, bëggoon ku ma ci dimbale. Ma ne ko ah yàgg na ci, mun ma xaw naa am 4 weer. Ma ne ko loolu wax dëgg Yàlla taxul suñ xam-xam màcc. Mu ne dégg ma ci dimbale. Ma ne ko suñu xam-xam màcc, fekk booba commencé guñ liggéey bi. Mu ne ma wallaahi da maa bëggut dimbale rek, waaye mënoo samaam nekkoon ci ak yeneen kilifa yoo xam ne xam nañ la ci nga yaroo ci keppaaru Serigne Saliou ba pare nekk ni naan xawma dara, ne boo jëloon sa loxo sax teg ko sama kaw ñaanal man gëm naa ne dana ànd. Ma ne ko waaw, ngir jëmmi Serigne Saliou li nga wax de danañ la ñaanal, waaye nag commencé guñ ko. Ñu bëri ci lañ commencé am ci ñun yaakaar, moo waral ñu gën a gëstuwaat xam-xam bu jëm ci wàllum ñaan ak wàllum garab yi. Waaye lépp loo xam ne tam doomu aadama mënuñu koy diis te mënuñ ko ñun dañ naan la mënuñ ko, duñ jël engagement boo xam ne mukk nee na la mën nañ ko te mënuñ ko. La ko waral mooy lan? Doomu aadama bi saa yu la seetaanee ba jël sa numéro woo la nga ne ko mën naa nangam mu ñëw mënoo ko itam, day dem ne Seydina Ousmane mënoon nangam te nee noonu mën na ko. Loolu lan moo ko jar? Liggéey bi la Sëñ Tuubaa waxee dañoo war a jaamu Yàlla ba mel ni suba lañu faatu, waaye liggéey ba mel ni duñ fa mës a jógee. Te ñun loolu dañ koy bàyyi xel, ndax bu fekkee dañoo yore ci keppaar Sëriñ Saliou Mbacké mu daa tërbiya, Di yar ci donge noo xam ne ni da ngay dem ci waañ di togg, di xëy di liggéey ak yeneen yu ni mel. Yaakaar naa boo ñëwee ci àdduna bi am na neneen beneen comportement boo xam ne nii war nga koo mën a yor di ko dundee ak doomu aadama yi ba doo leen sonal ci lenn. Ndax Serigne Saliou saa yu daa sonal doomu aadama rek ci njariñam ci la koy sonal. Ñun tam tànk yooyu incha allah rabbi lañ fas yéene jaar. Di wax ne yow mi nga xam ne ni sax boo duggee suñu compte Facebook, boo defee Ousmane Sourang rek incha allah, yaakaar naa boo defee visite da nga fa fekk suñuy garab wala suñu contact incha allah ngir gën a mën a jàppande liggéey bi. Waaye daal xam naa ne Olof Njaay day faral di wax ne li duuf ci nag wi xajut ci cin li. Ma ne déedéet, li duuf ndoo ci nag wi xajandoo wu ci cin li, waaye xaj na ci cin li. Saa yoo toggee yàq mën ngaa toggaat yàq. Kon xam naa ne mu mel ni foofu la ñuy tàggatoo. Di santaat bu baax sëñ Bassirou, ñoo ngi lay sant baax di la gërëm. Sëñ Modou Diop, ñoo ngi lay sant baax di la gërëm. Di baalu ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu. Xam di wax rek ne émission bi liñ ci jublu lépp mooy leeral doomu aadama yi ne ku ci wér ku ne da nga war a jóg dem ci ñi nga am ci ñoom yaakaar, nga sàkku fa ak wér ba keroog borom bi subhanahu wa taala di ko dogal. Ñoo ngi santaat bu baax ak gërëm mboolem ku ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew. Numéro yi ci bàyyi Canada, yaakaar naa ne incha allah rabbi képp ku ci woote bu soobee suñu borom da nga am ak gindeeku. Di santaat ak gërëm bu baax a baax suñu techniciens yi nga xam ne nii jàppoon nañ ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, di wax ne ñu ngi leen jox dox daje ci yeneen jotaay incha allah rabbi.
Am na solo mbokk yi, yéen a ngi seen émission fajum cosaan ak Seydina Ousmane, mu fekkoon ko Moustapha Bassirou Gningue. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa gis Seydina Ousmane, da nga dem fële ca Ngiraneen Poulaye Baye Diop, wala nga woo ko ci 77 913 86, 77 913 86, wala 77 861 53 25, 77 861 53 25. Loolu yi moo nekk numéro téléphone am yoo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane, doon fajkatu cosaan bu mag, doon am garab yu am solo yu leen doon représenté. Kon mbokk yi, ñu ngi leen dox dig daje ba beneen jëmi jamono. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.